Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaarlool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu gërëmee Yàlla, sant ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme nañu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Sama message yu tey, jeunesse su samam réew laa ko jagleel. Il nous faut du courage, il nous faut beaucoup, beaucoup de courage. Yéen ndaw ñi, dama leen a bëgg a dénk tey ñaari kàddu. Bi ci njëkk mooy il faut que ñu jóg taxaw, takku ngembu te armé wu ak courage. Xam nga lu tax? Dañoo tollu tey au croisée du chemin. Croisée du chemin mooy li fi nekkoon dafa am lu fi war a jóge, te ñi fi nekkoon parewuñu pour loolu jóge fi, ndax du seen intérêt. Parce que nag li fi nekkoon dafa bari ñu muy niinal seen ceeb. Donc pour mu jóge fi, xam ngeen ne du yomb ci ñooñu, te it du leen neex, te mu war fee jóge nag, parce que dañoo bëgg Sénégal bu bees, dañoo bëgg suñu réew am beneen taxawaay. Donc li fi nekkoon, buñ ko fi bëggee jëlee, xam ngeen ne day nécessité ñu am courage. Boobu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy ñun ndawi tey dañoo instruit, construit, cultivé wu teg ci. Donc kenn mënatuñoo embobiner, kenn mënatuñoo sëlëm. Su ma ko bëggee résumer mooy tey complexe infériorité dafa jeex ci der bu ñuul. Même bu amee benn benn ci ñun ñu ko dese tamit, ndaw ñi ma gis tey amatuñu complexe inférieur. Buumu njaam bi ñun dañoo pare pour jóg mu dakk. Nasaloon nañ ko suñuy maam, nasal ko suñuy baay ak suñuy yaay, waaye ñun ay sët lañu, te sëtay donnu maamam. Fit bi newoon ci suñuy maam mi ngi ci ñun, jom ji newoon ci suñuy maam mi ngi ci ñun. Rax ci dolli, tey dañoo cultivé wu, instruit wu, construit wu. Donc dootuñu nangu kenn di ñu sëlëm. Afrique tey dafa jóg pour jël lu mu moom, te dañ koy jël. Dina am nag ñu mu déranger, parce que ñi nga xam ne diine arabe bi da leen arrangé, parce que ci la seen ceeb di niin, ci la ñuy solee mbub mu rafet, ñooñu diine bu arabe bi jóg fi du leen arrangé. Waaye ñun dañoo pare nag pour jële ko fi, parce que Wolof dafa ne ku xamul fi nga jëm dangay dellu fi nga jóge. Ñun tey ndaw Sénégal yi dañoo pare nag ñun pour dellu fa ñu jóge woon, làmbi suñuy maam. Tey dootuñu nangu ñu ñuy jaamuloo maamu jàmbur te bàyyi suñuy maam. Tey dootuñu nangu ñu ñuy imposer suñu foi. Mooy maanaam Suñu ngëm-ngëm tey, suñu choix bopp lay doon, dootuñu nangu mbindeef di ñu ko imposer. Yow nag, bu fekkente ne sa foi naar yi ñoo ci ne, nangul nañ la ko te ñu ngi la koy rafetlul, continuer jaamu naar yi, wante amal ouverture d'esprit bu toll ni nga mën ñoo nangul tamit suñu choix, parce que ñun tey pareetuñu pour jaamu naar. Époque esclavage jeex na, obsolète na. Tey fi àdduna toll, ñun dootuñu jaamu naar, parce que boobu époque jeex na. Mais yow, bu fekkente ne ba tey yaa ngi ciy gis sa bopp, nangul naa la ko, mais amal ouverture d'esprit bu toll ni nga nangul ma it sama bos. Man dootuma jaamu naar, dootuma jaamu nasaraan. Damay jël li ma moom, mooy gëm sama bopp, gëm sama der bu ñuul bii nga xam ne dama juddu, Yàlla def ma diamant noir. Dama ko nangu nag, te yematuma sax ci nangu ko, mais dama ko fas yéene revendiquer. Bu fekkente ne nag yow sa bos ba tey danga koy complexé, kooku say oignon la, du samay oignon. Man sama bos tey dama koy affirmer haut et fort. Non seulement dama koy affirmer, mais dootuma nangu ñu may imposer sama foi. Sama foi tey maa koy tànnal sama bopp, te Yàlla laa gëm, Yàlla laa wóolu, Yàlla laa doyloo. Ku gëm keneen, doyloo keneen nag, nangul naa la ko, parce que loolooy àdduna. Bëggu-bëggu yu wuute yi moo tax ba marché buñ fa demee, ku ne lal njaayam te trouver sa propre client. Donc man bu ma doyloo Yàlla, wóolu ko, mën naa laa nangul. Boo bëggee jaamu naar yi, jaamu leen, mais man dootuma jaamu naar, parce que li tax ba dootuma jaamu naar mooy munoo di revendiquer buumu njaam bu dakk ba pare di jaamu naar. Cohérence du fa am. Te comme man Yàlla dafa def ne sama devise bu jiitu ci samay valeur mooy harmonie ak cohérence, tey mënuma di affirmer sama liberté ba pare di jaamu ab naar. Mënta nekk, parce que kon ma wor sama bopp, te daray àdduna jaralutuma wor sama bopp, parce que dund naa ko, xam naa li mu doon. Donc pareetuma pour dellu ci boobu séance. Aujourd'hui, l'Afrique, il va prendre sa liberté, pas dans la parole, mais dans ses actes. Afrique tey pare na pour jàmmaarloo ak réalité am. On nous a conditionnés depuis notre naissance à obéir. De ma part personnelle, aujourd'hui, j'ai décidé de vivre ma vie avec liberté. Donc, je n'accepterai plus qu'on me conditionne sur quoi que ce soit. Je ne obéis pas. Je agis avec ma conscience. Je assume mes actes. Dootuma nangu tey ñu may théorie ak la peur. Loolu démb lañ ma ko mënoon def mu jàll, parce que démb dama déconnecté woon ak sama ruu. Mais tey sama ruu moo may guidé. Yoon bu ma jaar sax ragal du fa jaar, waxatuma la ak man ci sama bopp ma ragal. Dama ne sëtay doon maamam. Te tey ndawu Afrique yi ma gis dañoo jóg pour jël lu ñu moom. Fu mu Toll ni nag xëy na mën a góoleen ma koo nangul te mën a góoleen a gëm li ma leen di wax, parce que cin bi day baxee ci suuf. Nañu dénk yàgg. Man dama wóolu yàgg, moo tax duma wax pour convaincre kenn. Damay balancer samay parole te bàyyi yàgg yàgg àtte. Ndawi Afrique yi tey dootuñu nangu ñu leen di dicter seen foi. Seen foi ñoo koy choisir. Dama ne buumu njaam dakk na Afrique, pas sur la parole mais dans nos actes, te dinañ ci xam dara. Nañu dund te ñaan fekke ak tal. Bés dina ñëw nga ne gaynde Yàlla gi waxoon na ma ko. Dootuñu jaamu naar yi. Bu dee sa ceeb ci lay niine nag, bu yeboo nga xool meneen pexe, parce que kon xamal ne sa nguur a ngi waaj a jeex. Bu fekkee ne ci aaye naar yi ak ci seeni mbind ak ci seeni loi ak seeni dogme ci la sa ceeb di niine, bu yeboo nga commencé di xool yeneen bunt, parce que bunt boobu Yàlla nga koy tëj. Loolu la amoon tey lu may partager ak yéen. Foofu laa lay tàggoo te di la ñaanal Yàlla kendalu jàmm ba samedi bi di ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jàmm ak xéwal ci yow ku baax, yokk ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi.